Waa tey soble am na moom, moo ko soble am na moom, waaye jamono yi ñu toll de ci ginnaaw de dund nañ manque soble bu metti. Am na ñoo xam ne dañ doon dem ba am xew sax pour ñu am soble problème lay doon, ndax manque soble bu manqué. Waaye nag li ñu nemmeeku tam période bi ñu toll tam manque dafay faral di am, ndax li olof di léeb naan summeeku la ak solo dañ naan raflet day xaj ci diggante bi, ndax local bi nga xam ne moom moo fi nekk dafay day jeex, ñu commencé di indi importé. En général nag bu local bi di jeex, importé di dugg, toujours manque day am ci diggante bi, ndax commande lay doon boo xam ne da nga koy commandé à l'extérieur, mu war a am benn durée bu muy am soog a ñëw. Su tombeeg dëkk bi jeex rek, loolu mooy waral manque di am. Mais jàpp nañ ne actuellement comme mi ngi commencé dugg nii, jàpp nañ ne manque bi moom mën na tane par rapport ak ni manqué woon. Leen daal moo ci am moom muy cher, cher trop. Te seeraay bi it bokk na ci li ko waral tam bi mujjee ñëw maanaam local bi en général bu fekkee dafa jeexee ci cher, ñaar bi bu ñëw day cher, même bu yomboon à l'extérieur bu ñëw bii day cher. Rawatina ñu dégg ne bitim réew tam dafa cher, maanaam ñi nga xam ñoo ko jënd dañ ne dafa cher foofu, dafa yokk. Hollande dafa yokk, soble bi dafa yokk. Mel na ne jamono ci ginnaaw sax état bi doon na lijjanti pour am ci comme yenn pays africains yi comme yu mel ne ay Maroc, ay Égypte yooyu. Égypte benn yoon la fi jotee ñëw muy tabaski boobaag léegi ñëwaatu fi. Maroc tam jënd na fi ñëw tuuti mais ñëwaatut. Mais d'après information yi ñu am dañ ne ñoom Maroc dafa tëjoon frontière am, nangutoon soble bi génn. Ndax loolu tam bokk na ci li koy waral mooy comme manque bi ñu doon wax léegi rek, ndax manque bu amee kenn ku nekk da ngay fexe nooy protéger sa population. Li ñuy wax sécurité alimentaire, maanaam fexe ba nga xam ne li nga am da nga koy téye ci sa dëkk pour mën a dundal sa waa dëkk. En général nag exportation nag te c'est normal. Exportation kii exporté normalement dafa war a fexe ba dëkkam doy mu soog a génne jaay. Soo seetee nag li nga yor doyut, war nga mën a nag téye li nga yor sa biir réew mu bañ a génn. Kon Maroc mel na loolu moo ko dal par rapport ak information yi ñu jot a am.
Mooy dañoo tolloon ci suñu soble réew, muy soble local bi ñuy wax, jeex te importé bi ñëwagul, bi ñuy jëlee ci bitim réew, ndax ñoom it dañoo am ay problème comme li xew Sénégal, moo waraloon ñëwagul. Diggante boobu nag moo indi woon manque soble bi ba soble bi manqué fi lool, ba gis ko jafe, waxuma laa nag prix wu. Jamono yi ñuy wax ak yéen nag soble bi mi ngi affaire di ñëw, mi ngi ñëw, mën nañ ne mi ngi ñëw bu baax, te am na bu baax tamit comme fii Diourbel ci prix yu jàppandi tamit.
Fan yi nag jotaan na yenn information ci ne ministre bi demoon na fa wax ak ñoom ba dina am lu ñu nangoo génne jaay ko Sénégal. Mais jàpp naa ne loolu tam bu ñëwee dina gën a baax, ndax dina renforcer kii bi, maanaam dinaa xaw am concurrence tuuti, ndax boo xoolee bi Europe lay jógee, kon bu fekkee am na lu jógee fii ci Afrique bu ñëwee xëy na dina am benn concurrence, mën na am prix bi dana xaw a baissé tuuti.
Ginnaaw prix yi jàppantal, ndax mën nañoo xam tey fu prix yi toll?
Waaw, prix yi mën nañ ne sac 25 kilos mi ngi ci entre 22 000, 21 000 francs. Sac bi 22 000, 21 000 francs. Xam naa bu ñu demee ci détaillant bi ay 1000 francs, 1100 francs bu ko wees.
Beneen bi ñu jàpp ne tamit am na ren tamit ci bi jeex muy local bi. Bu ñu seetloo local ren dafa teel a manqué trop par rapport ak weer yi mu daan diire, ren diire wu ko. Heure bi daaw su ma juumul yaakaar naa heure bi daaw juste ci lañ soog indi importation bi, ma muy après màggal kii bi, màggalu Daaru Xudoos bi, ci lañ ko soog indi mu heure bi juste. Ren mel na ci la xaw a gën a teel a génn tuuti. Daaw moo ëpp par rapport ak maanaam ci liñ doon jaay ñun ci marché bi, daaw moo ëpp. Wax nañ ne ren lu ci ëpp lañ ko exporté. Loolu nag kon état du Sénégal da ci am responsabilité. Responsabilité bi mu ciy am mooy comme ni ko Maroc defee, yeneen dëkk yi di ko defee, mooy lim am ci réewam mu di ko jéem a téye, fexe waa dëkkam di ko dundee, maanaam bañ koy teel a génne, maanaam di xool li nga xam ne moom jàpp na ne mën na ko denc pour waa dëkkam, mu dencal ko waa dëkkam. Bu ko defee nag bala ñuy importé mën naa mu am benn diire mu xaw a yàgg tuuti. Ren nag malheureusement loolu amul, dafa mel ne te soble dafa teel a manqué depuis tabaski ba tey. Mën nañ ne manqué tabaski, avant tabaski la ñu topp ba léegi. Te daaw soble daaw tabaski ci la yokk. Daaw soble dafa yomb di yomb ba tabaski jàllee presque lay soog di commencé di seer. Waaye ren jii fi ne gis tabaski daaw, tabaski bi passé mi ngi jar ay 15 000 jëm kaw. Tabaski daaw saako soble àggutoon 10 000, moins de 10 000 la, ay 9 000, 9 000 nangam. Après tabaski la soog a dem 10 000. Kon loolu kon mel na ne daaw ci lañ ëpp luñ jaay kii nu ñu ko wax sax soble local ci ren. Loolu nag tamit état bi moo ci gën a mën a taxaw. Dégg naa nag tamit ñu ne ñoom ñi ngi def ay, am na benn programme bu ñu teg pour fexe ba yokk magasin de stockage yeeg yu mel noonu pour gën a renforcer baykat yi ba nga xam ne dinañ mën a am fu ñu mën denc seen bagage. Loolu daal jàpp naa ne su amee dina wàññi exportation. Te bu kenn ku ne tam bu mu xaar ci exportation bi, kii ci importation buñ ci xaar ak yomb. Importé moom boo ko xasee def buñ ci xaar ak yomb. Toujours soble bi ñu am bu yomb mooy bi dëkk bu dëkk bi nga xam ne moo jógee ci réew mi. Mais bu fekkee ne dem nañ ba mu jeex ba ñuy importé moom en général day cher. Te ren nag da cee raw, ndax dégg nañ ak seer te ñëwagul, te seer na wax dëgg, ndax actuellement ñi ngi jaay soble bi actuellement importé bi ñi ngi ko jaay fi ay li tam 20 000 la tàmbale ba 22 000 ñi ngi ko jaay fi mu ne actuellement. Prix bi daal demoon na ko sax, demoon na ba 26 000 ak 24 000 ci ginnaaw. Kon daal fi mu ne mën nañu wax daal soble actuellement moom yombagut. Waaw, loolu daal lañ am ci information lu ñu mën a joxe daal ci loo xam ne xam nañ ko.
Waaw, li ñuy wax rek Mooy ñun jaaykatu soble yi, fi ñuy féete suñu dëkk toujours, muy li nga xamante ni bëgg nañ ko ci soble, ñuy fexe di def le tout pour ñu koy am ak nuñ koy mën di amee pour waa Diourbel di am soble comme ni ko yeneen dëkk yi amee. Loolu ñun bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy liggéeyee, mooy ci lañ nekk. Ñuy wax ne jamono yi ñuy wax ni soble am na fi ci quantité bu doy, mën nañ ne am na tamit stock yu bari yu ñuy séentu, ndax ñi ngi séentu ay événements yu mag yu mel ne màggal Touba, waajtaayu màggal ni muy mel fii Diourbel, nit ñi di soxla soble ak màggal Touba. Kon am na stock yu bari yu ñuy séentu tamit. Ba jamono yi ñu toll nii itam soble daal am na fi, képp ku fi ñëwee da nga fi am soble ci quantité bi nga bëgg, ci prix bu favorable.
Est-ce que tey li nga xam ne ni mooy stock bi nekk ci pàkku soble, est-ce que tey mën naa ne doy na ci li nga xam ne mooy population Diourbel?
Xam nga soble moom doonul loo xam da nga naan li ma indi day doyandoo population bi, da nga indi mu jeex nga indiwaat. Li am solo kay mooy état bi la ñuy wax, ndax lam lim joxe ci ay dipa yoo xam ne war nañ ko commande, ndax dina doy population bi mu déet, foofu la ñuy wax. Ndax ñun li ñu indi dañuy jaay mu jeex ñu dem wutiwaat. Bu tànk nag ñi mi nga am ñun dañ koy am, mais su amut doo ko am. Kon foofu moom ñoom nag lañ question boobu ñoom lañ koy delloowaat rek.
Tey ci prix détail yi mën nañoo jàpp ne kilo soble mën nañu li nga xam ne mooy détail.
Kilo soble moom tàmbalee na 1000 francs ba 1200 mi ngi fi am moom. Mu ngi 1000 ba 1200 mi ngi am kilo soble. En tout cas soble moom li mu jar ren moom, man ba ma juddoo ba tey musuma gis mu jar ko, musuma gis soble ji àgg fii mu àgg, musuma ko gis ci seer. Waaw, ci seer kilo soble 1000 ba teg man musuma ko gis ci àdduna, tey laa ko mos a gis Sénégal.
Mu mel ni saako soble yi ma gis daa mel ni soble yi dañoo jógee ci anam yu wuute.
Waaw, soble yi nag booy xool ci marque yi rek la amee wuute, ci sa bi saako yi ni muy bindoo, ndax entreprise bu nekk da ngay andi sa marque bopp, wala importateur bu nekk ñu defal la sa marque bopp, moo waral marque yi wuute. Waaye soble bi yëpp benn réew la jóge, muy Hollande. Soble tubaab la, soble local bu Sénégal jeex na, Maroc bi ñuy wax amagu fi. Kon soble yi nga fi gis yëpp importé Hollande la jóge. Waaw, marque yi ñoo wuute, mais benn qualité benn. Soble yu bees tàq tamit daañ na def année yi, soble yi njëkk a génn da daan nekk soble yu màggat, waaye jamono yi moom soble yu bees tàq moo génn.
Ndax am nga xel mu rafet ne soble dina dem ba wàññeeku ba delluwaat ci prix bi mu daan jar?
Non, yaakaaruma ko de, yaakaaruma ko wax dëgg, ndax ni ñu déggee ne bitim réew soble dafa seer moo tax yaakaaruñ loolu, moo tax yaakaaruñ ko. Moom soble moom en général moom soble réew mi rek mooy tax mu yomb. Soble réew mi nag bu jeexee nag nga yaakaar importé nag, importé moom maanaam réewum jàmbur moom bu fa yaakaar dara ne jàpp ne moom da nga ko jël ci réewum jàmbur indi ko sama réew mu yomb. Mën na am nag, mën na am nag, waaye bu ko yaakaar. Li maanaam li ngay teg sa réew, maanaam programme bi ngay teg sa réew moom mën a fexe ba yombal sa dund, sa réew nga ko mën a amee moom. Mooy bay lu doy sam réew, fixé prix ne jaay leen ko nangam. Mais ka jënd bitim réew bu ne la mu ko jëndee dana ci teg frais yëpp indi ko teg ko. Bu ñëwee commerçant bi ko jënd dana ci teg ay frais jaay, consommateur ba moom lépp ci moom lay delluwaat, seeraay baag yëpp ci consommateur bi lay delluwaat. Ok, merci.
Waa di wax ñu gën a dalal seen xel rek, xam ne ñun toujours ñi ngi seen côté di fexe daal lépp loo xamante ni yitte woon nañ ko ci xeetu fi ñu ne li ñu nekk, muy soble, pomme de terre, laaj et cetera yu demee noonu, nga xam ne ñun la Yàlla nattoo wala ñun ñoo choisir métier moomu pour féete fa waa Diourbel. Ñi ngi def le tout ba lépp luñ ci soxla ñu am ko ci qualité, ci quantité, ci prix bu baax.